Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ni seetaan, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu ko baaxoo def rek, chaque instant ñu ànd ak yéen ci information ak leeral yi. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne ba tey moom la ñu gën a xam ne muy fulus yi, di fulus yi nga xam ne moom la ñuy xaar, muy fulus yi 2027 yi. Kenn ku nekk rek naan mois tel lay commencé, jour tel lay commencé, waaye ñu leen xamal ne ba léegi gisaguñ fenn benn information bu wane ne jour tel lay commencé. Xam naa daal ñoo ngi koy séentu rek, mais nag xamaguñ kañ lay ñëw. Waaye ñu bàyyi ci xel ne bu Yàlla defee mu ñëw, nañ ci bàyyi xel ci yii ma leen di tënkal, mooy que ne fulus yi dafa nekk loo xam ne maanaam kenn mun laa garanteel ne fulus yi maanaam boo ko joxee sa xaalis dana la wutal, mun ta nekk. Kenn mun laa garanteel ni ne maanaam soo ko joxee sa xaalis maanaam bu déposé dana jàll. Kon nag loolu bu fekkee kenn mun la ko garanteel, day yombal lijjanti. Ni ñu ko yombal lijjantee mooy que ne yu ci bari nag damay gis nit ñi di liggéey yenn façon liggéey yoo xam ne day doy waar, parce que fulus yi ñett moo fi am: maanaam ki nga xam ne day business, ak ki nga xam ne day ñëw ngir dimbali la, ak ki nga xam ne day ñëw ngir jàppale la. Ñett yépp nag dafa am ay conditions. Ki nga xam ne day business moom day ñëw ne la: "Ah, man kat boo ma joxee 5 millions naa la defal séjour ba nga ñëw, naa la toppatool ba nga génn." Kooku mooy business. Mais kooku nag ci yoon wërta laaj ñaar dërëm, parce que kooku dana la 5 millions la lay laaj pour mu andi la. Kooku wërta la laaj xaalis. Lim te mu war a def mooy dem jël xaalisam, déposé ay kayitam, jël say document dem déposé. Bu génnee mu ne la génn na, après nga jox ko li nga koy jox, ngeen nekk ci jàmm. Loolu mooy business. Mais bu fekkee nag ne kii business nag dafa ñëw ne la: "Waaw, léegi dañuy business, da nga may fay 5 millions, mais da nga may jox 2 millions wala 1 million avance, bu génnee nga mottali." Loolu du business, parce que nit ki bu fekkee yow da ngay commerce di jaay sa marchandise, da ngay dem jëndi sa marchandise, ñëw jaay, jël sa bénéfice. Waaye bu fekkee ne da nga naan ko: "Jox ma sa xaalis, ma dem jëndi marchandise, ñëw jaay, jël sama bénéfice, waaye bu ma perte yow yoway perte", loolu ba tey du liggéey. Kon nañ ci bàyyi xel ci côté boobu ne loolu mooy business. Bu fekkee ne nag ki lay jàppale nag moom, maanaam ki lay jàppale kooku bu ñëwee danaan la: "Ah, man kat wax dëgg Yàlla bëgg naa laa jàppale, mais mënumaa def lépp. Léegi daal man am naay kii, samay këyit mën naa la koo déposé sama kii, mais nag maanaam frais yi ni fay, wax dëgg Yàlla yooyu am ma ko. Bu fekkee yow mën nga ko am, nga jox ma, ma fay frais yi, ma déposé la." Kooku dalaa jàppale. Kooku moom ba mu la déposé la ca pare, parce que li mu war a seen diggante mooy que ne moom kat maanaam jox na la ay document wala jox na la contrat wala ne la: "Ah, demal déposé, léegi nag yow ay fay liñ ci war a fay." Kooku boo perte it moom yoonam nekku ci, parce que moom joxoo ko xaalis, joxoo ko dara, da nga ko jox, moom dalaa dimbali rek, jox la ay document pour nga dem déposé. Kooku it ba tey boo perte dara ci am. Keneen ki nag, ki nga xam ne moom dafa ñëw ne la: "Ah, man kat boo bëggee mën naa laa jàppale, lépp maa ko waroon def, mais Yàlla def ne mënumaa def lépp, mais comme exemple liñ ci war a fere lépp 500 euros la wala 1000 euros, defal genn wàll, ma def genn wàll." Kooku it maanaam kooku dalaa jàppale. Kooku it ba tey bu la jàppalee ba nga déposé, kooku it moom it jaanam wàcc na. Li ci des nag mooy que ne ñu ñaan Yàlla mu génn, waaye bu génnul it kooku wax dëgg Yàlla lekkul sa xaalis te it waru laa delloo xaalis. Waaye ki nga xam ne rek mooy war a delloo xaalis mooy ki nga xam ne maanaam ñëw na ne la: "Ah, man kat dama lay kii, danga may jox avance 2 millions, 1 million, su génnee nga mottali." Kooku bu xaalis maanaam boo ko joxee sa 2 millions wala sa 500 000 sax, boo ko joxee, bu fekkee ne kayit yi jaarul ci yoon te laa war a delloo sa xaalis. Lii mooy ñett yi nga xam ne am na ci fulus yi, te nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci ñett yépp, ndax ñett yépp dañ ciy naxaate. Am na it beneen système bu ba boo xam ne si maanaam ñu bari ñu ngi koy def di ko, te loolu it maanaam nañ ci gën a bàyyi xel, ndax fulus yi passé ñu bari ñàkk nañ ci seen xaalis. Maanaam ne dama lay déposé nga jox ma temps, bu nulla osta bi génnee nga jox ma temps, bu visa bi génnee nga jox ma temps. Loolu bu leen ko nangoote, parce que am nulla osta, am dem déposé taxul nga am visa. Loolu lépp it ba tey ay xeeti arnaque la yoo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ne fulus yi daal képp koo xam ne dafa ñëw ngir yow, business ak yow, maanaam ñaar dërëm doo ko ko jox. Moom mooy dem lijjanti ba ñëw jox la, nga jox ko xaalisam. Képp koo xam ne da lay ñëw jàppale, comme ni ma la ko waxee, maanaam mën na laa déposé nga fay frais yi. Kooku it bu ngeen ci déggoo, bu la déposé boo fayee say frais, moom ba mu déposé, li ci tege rek mooy ñaan Yàlla mu génn. Ak keneen ki nga xam ne it da lay jàppale, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye dafa bari ay naxaate tey, dafa bari ñoo xam ne si fi mu toll nii gis naa ñu bari ñoo xam ne laaj nañ leen xaalis, yoo xam ne teguñu ko fenn, te ñoom xamagun ndax flux yi ñëw, ndax Sénégal dana ci bokk sax wala bokkugun ci ban commencé laaj xaalis yi jàmbur yi. Yeneen yi des am na yoo xam ne am na koo xam ne moom danaa ko déclarer, ndax benn paa la bu ñàkk fayda, paa bu ñàkk fayda sax laa koy teg, Paa Muudu. Paa Muudu moom dafa nekk paa boo xam ne dafa ñàkk fayda, parce que li tax mu nekk ñàkk fayda mooy que ne dafa nekk rek di wër nit ñi, di kenn ku ne mu daal la 20 000, 25 000, ñii 50 000, ñii 30 000, ñii 40 000, naan ne dama leen di déposer flux, te du yàgg nga yàgg ba mu jox kenn flux. Loolu sax lu nekk nag dana ko bind, dana bind ay message di leen envoyé, dina jël ay audio tubaab di leen envoyé, dina jël ay contrat jàmbur di leen envoyé, dana leen envoyé sax ba envoyé leen. Xam nga lu ci bari nag, bu la laajee 100 euros wala 50 euros, boo ko joxee, ni muy def mooy day dem ci syndicaliste yi, comme tampon syndicaliste yi la am ak tampon syndicaliste yi la am, nga xam ne soo kii da lay defal benn reçu, defal la ne versé nga 100 euros. Loolu mooy reçu yi nga xam ne moom la di jox ne leen déposé ngeen ci flux yi. Paa boobu moom dafa ñàkk fay rek. Yeneen yi des ni mooy que ne nan bàyyi xel bu baax a baax ne képp koo xam ne Yàlla def na sa nulla osta génn na, nga jot ci war a dem Dakar déposé foofu it, ay problème yu baree ba baree baree ngi fi yoo xam ne moom daanaka rek ku ci Yàlla boole dëgg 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 instant bi mooy tax nga am visa, parce que yombul, jafe na, gàllankoor yi bari na, te it maanaam pour ñu dàq la lu yomb la, moo gën a yomb nga am. Kon nag yooyu yëpp, comme flux yaa ngi ñu ngi koy waajal, ndax boo nee 2027 nga nekk septembre 2026, kon 2027 daanaka dugg na. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lu bu duggee nit ki nag, maanaam ci liñ ko gën a, maanaam li mu gën a bëgg ci leen koy naxee, waaye nag da ciy def ndànk, ànd ci ak sagoom, xam ne gëm ne bu ci waree am da ciy am rek, waaye nag gëm mi ne de bu ci warut am du ci am rek. Loolu rek boo ko defee da nga daal di noppalu te kenn du la mën a ndax. Tey wax naa ne àdduna, yaakaar naa fi mu toll nii naxaate ci xaalis yi ak flux yi yooyu yaakaar naa yombatul, ndax wax dëgg Yàlla ku ci mel ne Ansu Voce Migrati wala Pape Demba wala Mawlud Ahmed, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, wala Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di déglu. Wax dëgg Yàlla, te it ay information yu am solo la di jox yoo xam ne maanaam ku ci jaar rek kenn du la nax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te ñaan Yàlla sunu borom ñu yegg ci ak jàmm. Te it buñ ci yeggee ñu ñaan bu baax a baax nag Sénégal bokk ci ñi nga xam ne maanaam ñooy nekk ci, parce que am na ñun ci génne ñu bari ñoo xam ne bii passé maanaam ay gàllankoor, ay yu bari yoo xam ne maanaam moo tax ñu génne leen ci. Te Sénégal it maanaam doy na waar tool. Kon nag ñaan Yàlla rek nekk ci biir. Kon nag lii mooy document ñu bari nag ñu ngi ñuy woo naan ñu yenn document la ñuy soxla pour ñu teel ko préparer, mais li ma leen wax rek ne ab loi bala ngaa xam yenn document lay préparer, da ngay xaar ba loi bi ñëw, ñu ne jour tel lay commencer, jour tel lay kii, lii lay laaj. Bu boobaa ñu xam ko, moo gën ngay toppatoo ay document bu pare nga ñëw duñ la ko laaj, nga war a demaat toppatoo waat yeneen document. Te it du maanaam du nekk loo xam ne day ñëw rek ñu ne suba la ñuy commencé déposer, te tey ñëw ne délai temps buñ fa yeggee commencé def précompilation. Te it précompilation yi ju bari dana la jox benn temps boo xam ne kayit yi nga bëgg a lijjanti yëpp da nga ko ci lijjanti. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje, xam naa ci kanam incha Allah ci live bi. Jërë ngeen jëf.